Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ku nekk ci sa tur ak sa sant. Ñun nag tey jii boo gisee ñu teew, madame Sougou mi nga xam ni moo nekk Daaru Xuddoos, doon fi ICP boo xamante ni ñëpp la boole jàpp leen, rawatina sax ñi nga xam ni ay doomam lan. Combat bi nag, kii nga xam ni kin ko tuddee, yow dangaa ñëw fekk ni kii bëre combat bi di Pa Ousmane, papaam nekk fii ci poste de santé bi te yàqu ko. Madame Sougou woo ma, kon danoon jóge ci koor te dëkk bi ku ne xam na nu mu demee, waaye nag combat bi combaam la te kin ko tuddee dafa jara tuddee. Moom nee nañ ko du combat kese, ndax daa ñëw Daaru Xuddoos boole ñëpp, képp ku ñëw jël na la boole na. Kon nag yow boo fi dëkkee di tëgg combat, jël ko tuddee ko ko, bis bi bis bu màgg la, bis bu rëy la. Moom nag mi ngi si woo képp koo xamante ni rek yaa ngi bokk ci poste bi ak dëkk biir Daaru Xuddoos, rawatina sage-femme yi ak ñi nga xam ni ñooy jàppale ko nekk ci ginnaawam, muy ñoom faamaak ñoom bàjjanu gox yeeg ñëpp, woo na leen daal ci combat bi, ak ami mi nga xam ni moo nekk ci poste bi, képp woo na ko. Yow nag li nga def rëy na, ndax ki nga ko tuddee kii mooy monument Daaru Xuddoos. Kii képp koo xamante ni am na lu la mitti, da ngay ñëw ci moom mu jàppale ñëpp. Kon nag combat bi yàlla nañ ci dugg bisimilahi rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilahi rabil alamin. Moom nag nee na li nga def rëy na, ndax munoon ngaa seet keneen, waaye dangaa ñëw fekk ko nga jël combat bi tuddee ko ko. Léegi nag Sougou, bis baa ngi noonu.
Waa, jërëjëf Rawaan. Salaamaaleykum, man la madame Sougou di ICP nekk fii ci poste de santé Darou Khoudoss, mu nekk district sanitaire de Pikine, nekk commune Pikine Nord. Donc nag maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ami Collé, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa staff bi nga àndal, di nuyu Rawaan mi dafa wax en tant que fi dëkk, mais moom mooy crieur poste bi. Boo leen déggee ne crieur mi, lépp lu am ci poste bi rek ci wàllu wér-gu-yaram rek, moom moo koy dox, moo fi nekk depuis boobu ba léegi. Di rafetlu kàddu bi mu fa wax, di nuyu Ndey Astu, kooku sama doomu ndey la, sama rakk la, sama lépp la. Di nuyu nag équipe bu poste de santé Darou Khoudoss bi yëpp, acteurs communautaires yi mooy bàjjen yeeg relais yeeg yëpp. Di nuyu waa population Darou Khoudoss, góor, jigéen, mag, ndaw. Di nuyu CDS bi, di nuyu, bàyyuma kenn. Di wax na rek dama kontaan ci lii nga def, parce que tam nit ki moom nit rek la. Te yow mi ko organiser xale nga, nga nekk ci biir quartier bi, nekk ci biir fii zone bi, dëkk fi, ne damay xool loo xam ne peut-être dina tax xale yi ñu am ci lu ñu jàpp, ci am ci lu ñu nekk, sans pour autant que ñu nekk ci leneen. Defe naa boo ñëwee taxawal lu mel nii, dañ la war a jàppale, war cee sawar ànd ak yow. Man nag ma rafetlu ko bu baax, kontaan ci bis bu baax, di wax na rek lépp loo ci bëgg Yàlla defal la ko, lépp loo ko ci di xaar Yàlla defal la ko ci def bi gën. Di wax ne ñaar ñi nga xam ne tam ñoom nga boole pour le 24 mars bi incha Allah. Donc nag Yàlla ñu def ko ak fair play, xam ne ay xale lañ, ki leen ki ko organiser xale la, ànd ko équipe bu xale. Donc ñoom nag nañ ko def rek, ñu def ko combat boo xam ne day nekk ci jàmm ak ci salaam. Képp koo xam ne rek Yàlla may na la ndam, nga xam ne lii mooy sa lii la la Yàlla jagleel. Après yeneen ak keneen koo xam ne perte nga tam, nga xam ne yeneen occasion dina ñëw, parce que tam kuy bëre wala kuy jouer wala kuy def dara dina am un vainqueur et un vaincu. Donc nag ñu jël ko, ñu def ko ci jàmm rek, kontaan vraiment, di ko delloowaat lii nga ma jox, maa ngi koy delloowaat waa Daaru Xudus, maa ngi leen koy delloowaat, parce que man aw ma ko ñu dul ñoom. Waa population maa ngi leen koy delloo. Man dag ma ko jagleel, sargale ma ko, tuddee ma ko, mais man maa ngi ko delloowaat waa Daaru Xudus, parce que ñoom laa am, ñoom laa fi nekkal, ñoom seen wér-gu-yaram moo ma tax a jug. Donc lu ma am dama leen koy delloowaat. Di ci woo nag góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ci woo sama mbokk ICP yëpp ñu yor poste de santé, wax naa leen ko, acteurs communautaires yi, di woo képp koo xam ne rek Sama am di jàmm nga, maa ngi lay woo ci journée bi pour Yàlla def ci jàmm, rafetal ko ba lépp luñ ci wut rek nga def ko. En tout cas man vraiment kontaan naa trop, di ñaan Yàlla bu baax a baax, lépp loo ci bëgg rek Yàlla defal la ko. Vraiment kontaan naa ci bés bi trop. Waaw, yóbbu bi moom xam nga moom du yomb moom, madame Sougou ak équipe boobu moom du yomb moom. Incha Allah ma dinañ ñëw avec une forte délégation, dinañ taxaw, dinañ la accompagner, dinañ seetaan ba mu jeex. Ki nga xam ne moom la Yàlla may ndam bi, ñu jox ko drapeau bi incha Allah. Keneen ki tam ñu encouragé rek, wax ko ne beneen yoon yeneen dina ñëwaat incha Allah. En tout cas daal merci, merci beaucoup, kontaan nañ, merci équipe bi yëpp.
Non.
Rawaan mu wax.
Waaw, madame Sougou, waaw.
Sama mag la.
Nee na madame Sougou magam la, léppam la. Nee na ñoo bokk benn maam. Nee na mu téye ko 15 loxo. Dëgg dëgg.
Nit ku baax la.
Nit ku baax.
Te ku ay mbokkam gërëm.
Dëgg la.
Rawaan mi xam ne ku ay mbokkam gërëm.
Dëgg la.
Te nit bu nee diw baax na naan ndax ay mbokk.
Ay mbokk.
Nit ku baax la. Nit ku gore la nii. Ku ko jàpp jàpp. Du wax lu ñaaw, du fekk ci lu ñaaw. Nit ku gore la nii billaahi. Man ñu wax Rawaan sax xam na loolu.
Dëgg la. Waaw, témoignage bi nag moom boo déggee li Ndeye Astou wax rek, Sougou mi kuy wax si moom du mën a jeex, ndax moom ban ko jëlee fi mu newoon mu ñëw fii biir Daaru Xuddoos, ñëpp la boole, képp koo xamante ni muy mag, muy ndaw, muy xale. Man mii sax xam naa ni fekkuma fi, waaye yow ba nga dajeeg man ni ma Sougou lan tuddee, teel naa jug, lu ma doon def dama koo bàyyi ñëw, ndax yow it mënoon ngaan dëkk si koñ bi ni keneen nga koy jox, waaye dangaa ñëw xool ki nga xamante ni monument la biir Daaru Xuddoos. Moo tax bu mu wootee rek ñëpp dañuy bàyyi seen soxla. Moom nag ku ne xam na ko, te làmb dafa metti, te si korité lañ jóge, waaye nag liwam nga moom it nee nañ yàlla nañ si dugg bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilah, ndax ki nga jël mu moom it boole ko di doomu Vieux Ndiaye, mu bokk si poste santé bi, kon boo ko tuddee Sougou wàcc nga. Loolu la, loolu rek la.
Acca, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp comme niñ koy defee rek, di nuyu équipe bi nga xam ne moom lañ laa àndal, muy Moussa ak Samba ak Malaw. Chaque jour rek ñoom ñoo ngi ci sama wet, taxawaay bi rafet na trop, wax dëgg Yàlla. Comme ni ma koy waxee rek, man daanaka wàlliyaan si laa, waaye ñoom waa Pikine Daaru Xudoos dañ maa téye ni ma war a téye, moo tax ma ñeme. Kon maa ngi leen di gërëm bu baax, waa Pikine Daaru Xudoos, maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Jooyu ma yaay, jooyu ma papa, jooyu ma keneen ak keneen. Dafa mel ni ci koñ bi laa juddoo, fi laa yaroo. Su ma amee naqar ñu ngi ci, bu ma amee bànneex ñoom ñu ngi taxaw. Ñoom tamit ma leen di jaajëfal, muy Pikine koñ bi yëpp. Bërki démb rek moom mooy preuve bi, ndax dama tëdd ba guddi ma feebar, ñoom ñëpp daw ñëw, ñëpp ñoo ma yóbbu hôpital, fa lañ nekk ba ay 1 heure du matin keroog. Ñoom kon taxawaay bi rafet na trop. Maa ngi kontaan ni képp koo xam ne yaa ngi dëkk Pikine. Dama ñëw nag ci koñ bi gis madame Sougou li mu fiy def. Am na fi ay xale yoo xam ne tey dañoo am benn association tuddee ko madame Sougou. Kon loolu du nekk loo xam ne par hasard moo tax ñu tuddee ko seen, ñu tuddee ko. Tey témoignage jigéen ñi ci koñ bi aussi, bi ñu waxee dañ ne madame Sougou lii, madame Sougou dafa baax. Boo taxawee waxtaan beeg loolu, yàgguma koo xam ci set setal bu nekk ci diggante fii lañ ko xamee bu mu organisé woon, mais dama gis waxtaan wi waxtaan ak man ak leneen, mu mel ni ku ma xam ay ati ati at. Loolu nit ku baax rek moo ko mën. Moo tax tey ñu lay sargalee, ñu am suñu drapeau, mënuñu la sargalee leneen lu dul tey drapeau bii ñu la tuddee, ñu jël ko fas yéene sargalee la ko, delloo la ko njukkal ak li ngay lu baax li ngay def Pikine Daaru Xudoos. Ndax danga ñëw ci koñ bi yow tamit maaseeg ñëpp, bu xew amee yaa fay jiitu, bu naqar amee yaa fay jiitu. Te lu ma gis la man ci samay bët, bien vrai que yàgguma fi. Kon dañ laa war a delloo njukkal, sargal la ak lu baax li ngay def ak lépp. Nag bés bi nag ñu di la ko tuddee, ñu ciy woo ñëpp, képp koo xam ne tamit yaa ngi nekk Daaru Xudoos rek, ñu ngi la siy woo ci suba bés bi fële ca arène nationale, nga gunge ki nga xam ne mooy madame Sougou, mu fas yéene teew indi drapeau ak fair play ak jàmm ak salaam. Làmb nag affaire jàmm la, làmb affaire kaf la, affaire foo la.
Affaire ree la. Dem nañ ba léegi nit ñi nangootuñoo dem làmb. Soo waxee dañ naan dañoo ragal, mais Yàlla dogal na fan yi làmb mu ngi jub, mu ngi jubal, gisuñ ci benn tension. Te Yàlla na loolu continuer, incha Allah. Ñu fas yéene gunge ko massivement, mu teel a ñëw nag, bu 5 heures jotee rek mu daagu ndànk ñëw arène nationale, yéeg ci kaw VIP, toog ay mbokkam ba làmb ji jeex, ñu gunge ko mu dellu si waat. Ñu lay waxee tamit jërëjëf. Munoon naa ne la madame Sougou dama la tuddee drapeau, nga ne ma munuma ko parce que am na fi. Munoon naa ne dama la tuddee drapeau, nga ne duma ko def parce que dëkkoo ci koñ bi, wala gan nga fi, wala yàggoo fi, wala nangam, ràññeewu ma la. Mais bi ma la ko waxee tegoo ci benn baat, danga ne ma Ami Collé garaawul, amul solo. Waaw, nga fas yéene boobu ba léegi nag, wax dëgg Yàlla, defoo ci, waxoo ci lenn. Ma di la ko gërëmee bu baax, di la sant, di la gërëm ak équipe bi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital bi yëpp, ñu di la jàppale, ndax bu du woon tamit ñoom tey jii du neex neex boobu ba tey ñu lay tudd ci koñ bi, wala ñu naan madame Sougou, madame Sougou. Ñoom tamit am nañ ci part de responsabilité, ndax bu ñu ñëwee ñu ngi accueillir malade yi ni ñu leen war a accueillir, ñu ngi leen accueillir, lépp ñoo ngi koy def. Kon jaajëf équipe bi nga xam ne ñoo nekk. Di nuyu tamit monsieur Sougou tamit, suñ ko waxoon ne ko dañuy tuddee madame Sougou drapeau, bu ko waxoon, bu la waxoon ne la bul jël, doo jël, doo jël. Ndax tamit lépp lu ma la wax rek danga naan ma bàyyi ma tàggu sama jëkkër ba pare, incha Allah su ma ko tàggoo lu ma wax rek dinaa la wax. Kon jaajëf yow, jaajëf yow tamit.